بالله من الشيطان الرجيم.
Digganteem ak jumaay Tuubaa ji mi ngi war a toll ci 8 jàpp 9 kilomètres. Boo fi yegsee, xar kanam yi lay teeru moo lay xamal ni yaa ngi ci bërëb bu sell. Dal leen jàmm ci daara Sëriñ Fadlu Mbàkke li taxfiidil quraanil karim wa tarbiyatil islaamiya, Tuubaa Daarul Xadiim, mu lëkkaloo ak daara internat Soxna Jaara Buso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده، على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Daaray Sëriñ Fallu Mbàkke lëkkaloog daaray Soxna Jaara, internat Soxna Jaara, Touba Daarul Xaddim. Mu mel ne daara ji nag mi ngi Sëñ Fallu Touré mooy ki ko sos, taxawal ko, waaye càllale gi bàyyi ko ci waajuram wu tedd wa, Serigne Saliou Touré. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko ay xéwal ca barsàq ak yërmande ku njëgal.
Ndax daara ji day nekk daara joo xam ne mboolem koo gis mu jóge si mboolem bànqaas yëpp rek, daara ju mag ji mooy daara Sëriñ Saliou Touré ji si kër gi, fi la ñuy jógee pour mën a dem sanc jeneen daara si ndigal Sëriñ Saliou. Kon noonu la def moom de 2017 la sos daaraam ji fële sa Daarul Xaddim. Waaye lu ko jiitu nag, ban fa jógee ba nim agsi si année boobu lépp, moom mi ngi jàng xam-xam, di jàngale alxuraan, di jàppale waajuram si féete ko, ànd ak moom si wàllu wu nekk. Waajuram dem ba gis ne kii war naa mën a dem beru ji, ndax li mu bëggoon si moom am na ko si, mu joo woo ko, jox ko ndigal mu dem beru ji.
Bi ñu koy sos 2017 ci ndigalu sama waajur, dañ ko sosoon ngir gis ne bari na parents yoo xam ne bëgg nañ seeni doom jàng alxuraan, te moyen bi muy liy laaj ci internat bu ci desee ñoom seen doom duñ jàng. Ñu sos ko ci méthode bu xaw a tar, waaye teewul suñ borom dimbali ci barke Sëñ Tuubaa, defal ñu tawfeex ba Yàlla teg ca loxo ba njàngin wi ak dundin wi dara mos cee manqué.
Jubluwaayu sos gi mooy liggéeyal Sëriñ Tuuba ci wéyal la wayjur ya sampoon, muy jàngale alquraan ak xam-xam ak yar ak tarbiya. Lu ëpp 30 kaang di fi yewwoo jamono ji ci ay tolluwaay yi wuute, ñii noppi bay jàng xam-xam, ñii di bind kaamil, ñee di beqi, muy ay góor ak i jigéen, ñii war a tari ren. Lépp nag ñi ngi leen jaarale ci programme bii.
Jàng ba 1 heure ñu wàcc. Bu ñu wàccee ba waxtu julli jot, ñu julli, xéewlu, ba 3 heures ñu duggaat jàng ba 5h30 jàpp 6 heures ñu wàcc. Bu ñu wàccee dallu ba ñu julli timis, ñu dugg jàng marax ba ñu noddugee, ñu wàcc ba njëlateeg jàmm. Ci programme boobu leen jaar ak ñoom ba Yàlla suñu borom dogal ñoom ñëpp ñu mokkal, ak ñeneen ñoo xam ne sax xëy na ni programme bi demee moo tax, waaye ñeneen ñu mokkal a ngi fi ñoo xam ne ni ñuy tare ñëpp mën nañoo tare, waaye dañuy bëgg képp ku ñuy présenté rek mu nekk koo xam te ni képp ku ko déglu doo am lenn loo ci nattable.
Moom dafa nekk daara joo xam ne da ko moderniser si kaw ba noppi cosaane ko si biir. Moom dafa gëm ne daara jàng, tari, bind alxuraan das koy wattu, waaye des ko mokkal rek yem si. Wattu ko nag da ngay wattu si man koo tari, wattu ko si man ko bind doo xool, ndax am na lu ñuy wax bopp, mooy loo xam doo ko bind, da nga ko bind doo ko xool, nga xam sa bopp si bopp bi lay nekk. Li ñuy wax gestu nag mooy loo xam ne bala ngaa bind da ngaa xool. Moom nag dafa taree si ak wattu, jànge si ak wattu, moo tax képp ku muy jàngal ku nekk da nga yóbbaale bind, yóbbaale tari, yóbbaale beqi. Ba jamono ñu toll du tolloog li mu 20 kaamil ak nangam mu mën koo am si xale yi tout tànk yoo xam bind nañ ko. An mu jot ay mbooloo di fa génne di bind kaamil, mu di leen wan ni bindee, di leen jàngal aw bindin. Loolu daara yu baree bari jamono ñu toll soo fa tàbbi woon soxla benn biteelu daara rek dana la jafe.
Kon bu ko Yàlla dafa lee tawfiq moom mu mën a génn limub kamil yooyu ak ñiy beqi, da nga yëg ne kon moom nan ko jàngale woon rek noonu lay defaat si xale yi.
Ni ñu jàngee alquran di ko mokkal di ko bind, noonu lañ yittewoo njàngum xasaayid ak yar ak toppatoo bu jaar yoon. Waaye lépp mi ngi dooree ci jaar-jaari ki ngànk mbir mi, muy Sëriñ Fàllu Ture.
مني لمن له الوجود والقدم حمد وشكر وتقبل القدم نفع البقاء والمخالفة العكس القديم لا مخالفة إلى الذي القيام بالنفس وجب وصلت إخلاصي وجاد بعجب لله رب العالمين الوعد.
Bu dee si wàllu xasida yi, xasaayid yi ñu fay yëkkati, loolu dafa nekk ak bëggam si njëlbeenam di laata muy jóge si daara ji rek, bi mu mënee alquran lim bi muy def si xasida yi dog bi, maanaam toujours mi ngi koy durus jamono bu nekk, di si woo ay xale di leen si tàggat, ndax moom it daa teel a gëm ne jubbanti nit xasida moo si gën a gaaw. Loola xale yi boo gisee melokaan yu bare bari si moom mi leen jaar, mu di leen si tàggat, léegi di leen bëggloo alquran waaye bëggloo leen xasida yi. Dund googu ñu ko doon dund nag ba mu gis si buntu, gis na maanaam mi ngi jubbanti xale yi, di leen bëggloo seen borom, di leen bëggloo sëriñ bi. Loolu moo tax mu def ko mu bokk si programme daara ji, xale yi di ko yëkkati, xale yi di ko durus, xale yi di ko jàng sax di ko tari, lépp day am si biir liggéey bi. Kon daara alquran Touba jaadu na nga boole jàngale alquran waaye nag yar xale yi si maam ñuy jàng xasida yi di ko yëkkati. Loolu moom moo waral wajurum woowu it moom àndoon ak moom si liggéey boobu laata muy jóge si kër gi ba ni muy sañca daara ji mu boole ko.
وليدي ولفؤادي انجذب ذلي دائم بلا معاني بالمعنوية وبالمعاني.
Ah kay, daara ji dañuy jàng alxuraan, dañuy jàng itam xasida, ndax ci tarbiya bi la bokk. Ndax daara ji itam daara la joo xam ne nii dafa sasu sofu ci njàngalem Seexul Xaddim mi, te njàngalem Seexul Xaddim kenn ku ne xam ne tarbiya ci la bokk. Jàng xasida ay kuréel a ngi fi, ay kuréel a ngi fi yoo xam ne yu mu ci ëpp leen xëy na mën naa am den si gis ci image yi.
Liggéey bu rëy bu rafet bi mu def ci diir bu gàtt jur ay résultats yu am solo, tax wayjur yi fi seeni doom yu góor di jàngee sàkku ñu ubbil leen daara jigéen, moo indi daara internat Soxna Jaara Buso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Internat daara Soxna Jaara ren jii mooy seen anniversaire. Mu mel ni li sabab ñu sof ko ci mooy dafa dem ba demande yi bari ci ñoo xam ne xëy dañuy bëgg seen tànk yu jigéen ñoom tam bokk ci njàng mi.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله.
Parents yi nga xam ne seen doom nekkoon nañ fa te alxuraan ji leer ci ñoom, yar bi tamit matale ko macha allah, ñuy sàkku seeni doom yu jigéen di jàng si comme ni ko seen doom yu góor defee. Te xëy na comme ni ko sëñ Mbàkke waxee ci kaw, programme daara ji dañ ko organisé woon ci yar, mooy programme boo xam duñ bëgg góor ñi ak jigéen ñi ñuy jaxasoo, ñu bëgg góor ñi féete fi ñu féete, jigéen ñi féete fi ñu féete. Ba noppi tamit jigéen am beneen taxawu bu mu laaj boo xam ne bokkut ak donga boo xam ne jaar na ci ay daara yu bari, ñu jekki-jekki indi ko ci daara ju mel ne daara Sëñ Fallu bi.
Maa ngi tudd Maam Jaara Siise, di jàngale internat Soxna Jaara Buso Touba Daaru Xadim. Man ak Soxna Jaara Njaay ñoo fi nekk di jàngale. Man maa yor xale yu xaw a magaale yi, moom mu yor xale yu tuut tànk yi. Xale yi seenum jàngale ñi ngi jàng riwaaya Warsu. Ku ci doog a ñëw dañuy commencé ak yow ijji. Ijji bi ñu ngi koy def 3 mois, 4 mois. Boo firee ijji ba pare ñu jëlal la téere. 8 heures la ñu dugg, wàcc midi 30, dugg 15 heures, wàcc 17 heures 0, dugg 19 heures, wàcc 20 heures 30.
Waaw, njàngum jigéen amul solo moom ñu koy wax ñëpp, maanaam dañoo am kumpa gu rëy rëy rëy, ndax dañoo war a xam ne Fi baax wala koo xam ne si tegu na si yoon rek, jigéen mooy ki nga xam ne moo la jur, mooy sa wajur. Te jigéen mooy école bi jiitu si doom. Kon nag nit ki fi mu war a jànge wala fi nga xam ne am njàngam fi la war juddoo, kooku bu xamut pour mu xam ne day jafe. Moo tax sëñ Fallu amoon gis-gisub ne ki nekk mag te ay farataam xamu ko, la ko waral mooy si ak ndawam la ko perte, maam la ko ñàkk. Mu gis na léegi bu jàngalee góor ñi bàyyi jigéen ñi, dafay mel ni liggéey bi des na, ndaxte fu nu suñu borom fu mu fi tàggee jullit bu góor bi, indi na fi bu jigéen bi, neen muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat ba ma jeex. Kon da ngay gis ne gëm-gëm boobu la am ne fu jullit ñi góor ñi xamee alxuraan xam seen diine, jullit ñi jigéen ñi war naan fa xamee seen alxuraan xam seen diine. Rawatina nag yoon wi ñu nekk muy yoonu murit, rawatina dëkk bi ñu nekk, jaadu na daara yi Soxna Jaara.
Dund bi ak set gi ak toppatoo bi ak dëkkuwaay bi ak nekkiinu xale yi lu yitteel daara ji la, ndax sunu bëgg-bëgg mooy donga yi duñu ràññee seen këri waajur ak bërëb bii ñuy jàngee alquraan, waral matuwaay yi ci war lépp la daara ji jël.
Maa ngi tudd Maam Daaro Fall, nekk fii ci daara Sëñ Fallou Mbacke. Waa féete ci waañ wi ak ñi ma ko àndal ñëpp, yanda ak mi toog ak xale yi may jàppale ci waañ wi, sama doom yi ne ci kër gi ak sama doom yu mag yi ne ci kër gi di ma jàppale. Waaw, buñ xëyee dañ ciy nekk rek, suñ yeewoo dañ ciy nekk rek jublu ci añ bi, suñ toggee añ bi ba noppi rek jublu ci reer. Bu ñu xëyee daal ci waañ yi la ñuy def suñ journée yëpp incha allah. Waaw, togg gi de mettiwul, ndax mbir moom bu fekkee option bi yaa ko tànn moom boo koy def amour bi nga ci am mooy tax du metti ci yow. Danga ciy dem ak yéene ak bëgg ak bëgg, looloo tax li ngay def day oyof ci yow tooy, macha allah.
Daara ji moom ku ne fi bàyyeeku façon nit bu ne la ñuy gis, waaye nag Yàlla mu ñu ciy taw feexal bu baax a baax ba ku fi ñëw rek ba delluwaat di nga xam ne ki nga fi andi woon bokkul ak ki nga xamante ni moom moo ñëw tey ci say loxo, ndax dinañ dox ci moom ay jéego yu mucc ayib ba melokaan mi mu yoroon lépp dina changer incha allah. Dañuy jàngale alxuraan, dañuy yaraale xale yi, lépp lu ñuy def, lépp lu war rek ñoo ngi ci.
Daara ji nag Yàlla dogal na moom ñi fi nekk di jàngal tu tànk ñëpp fi lañ mokkale, fi lañ wattoo, fi lañ leen itam jàngale xam-xam. Ñu àndoo ko sëñ Fallu moo xam ne mu nekk seen gannaaw di leen ci toqi bu baax a baax. Waaye jàmbaar lañ loolu wax di Yàlla am kenn koo xam ne daal rax na ci ku dul ñi nga xam ne ñoom ñoo sosoon daara ji jàng fi ba mokkal amu ci.
Waaw, waajur yi de damay dalal seen xel rek di leen wax ni leen fii moom daanaka moom ñu nekk ci seen kër yi rek, bu dul affection bi am ci diggante waajur ak doom daal, leneen li ci des lépp ñu ngi leen ci taxaw, ñu ngi ci def suñ kéemtulaay kàttan, ndax dinañ lekk ba suur, dinañ naan ba màndi, dinañ set tamit fuñ toll, dinañ stable daal comme buñ nekkoon seen kër yi. Amuñu fi benn problème wax dëgg Yàlla.
Aha kay, loolu see am ndigal fekkoon mu nekkoon ak tànnam, ndax dafa yàgg dox si social, ndax ndaw bu nekkee si barab di jàng lépp lu mu am bokkook mbokki doo nga am, kooku day dund social laata muy génn. Si biir daara ji la ko doon dund, moo tax bi mu génnee gisul dund ne maanaam lépp lu muy def lu nekk da ko war a def teel rek tax, te du si laaj kenn, du si sonal kenn. Bi nga xamee ne dem na ba war a taxawal daara ji nag, waajuram tànnal ko loolu, mu ànd ak bëggam muy del jàngale te bul sas kenn. Loola moom ak bëggam la woon, waaye nag dasee dolli ko waat ndigalul waajuram. Nga xam ne daara ja bi mu sosu nam sosoo ak dogu ak bëgg ak xam li ngay def moo waraloon mu sose ko noonu, waaye metti woon na lool, ndax foofa xawoon na àlle, barab bi àlle na, sori na. Ñaareel bi képp koo xam ne sa borom yitteelu la, doo fa mën a dem di fa fanaan benn guddi ba di fa féete. La muy am nam koy amee doon na metti, doon na ànd ak coono, waaye lépp nag mu ànd ak maanaam not bakkanam ngir mën a def téere bi si tutànk yi, si nekkin wa, si xale yi muy jàngal, si aw njàngin, lépp rek mu yanu ko, ndaxte booy doo ko door nga am ku la dimbale nam waree du yomb. Kon loolu moom moo doon yanul boppam njàng mi, waaye it ku lay financé jamono booba du yomb, waaye mu yanul boppam lépp loo xam ne si mi ngi nekk wërsëgu bàyyi ko si borom bi di ak si moom.
Suñu borom def na tawfeex yi at mi ñu ko njëkk a sose ak léegi mësuma génn di wuti ab dund ngir ñoom moom déedéet, te it mës sa manqué, parce que suñu borom boole na Def na tawféex, am na ñun ban jógee ngir Yàlla tam dëggu ci nun, booba lañ jóg ñoom it ngir Yàlla te bàyyiwul. Moo tax ñun am nañ tawféex, ñoom ñu ci sant suñu borom, ndax ñun daara ji yoruñu waaye ñun ñoo ko yor. Loolu nag tawféex la. Dimbal noonu tamit ba nag amul kenn koo xam ne dañuy taxaw di la xaar ngir doxin wiñ ci bëgg ñu mën koo doxee, amul. Dañuy xëy di ci nekk, di gont di ci nekk, lépp lu ñu ànd ceeg moom. Waaw, loolu daal mooy programme bu daara ji. Daara Sëñ Fallu ji man daanaka mën naa ne yor 2 at def nañ ko yoo xam ne dund bi sax lu ci bari Sëñ Mbàkke bi mu fi nekk li ëpp ci luy jëm ca daara ja ci loxoom lay jaar, te ba léegi loolu dañul. Ba léegi lu ci bari lim ci xam man xam ma ko ci, lim la ci mën a wax it mënuma la ko cee wax.
Dafa mel ne jamono bu amul benn sas soo xam ne sas nañ ko ci ngir maanaam kenn koo xam ne dañ laa sas dara ngir dundu daara ji, moom moo ko doon jaayante ak ñi nga xam ne xëy na Yàlla suñu borom xirtal na leen ci alxuraan. Noonu lañ leen yore ba jamono daaw am ñoo xam ne dañoo am pas-pas yéene seeni doom yu jigéen jàng ak seeni tuut-tànk yoo xam ne xëy na am na ci ne 4 at lañ tàmbalee jëm kaw, ñu fas yéene yaraale leen, toqiwaale leen ci alxuraan bi ñuy màgg màggaale ko. Loolu moo indi taxawaayu sosu daara yi internat Soxna Jaara ji.
Yëmu si loolu it muy wàllu yar xale yi, tër leen, yëkkati leen fenn fu nekk mu dugg, yooyu yëpp bi mu doo ko door ni mu am si xale yi yenn ñu magaal yi rek noonu rek la doon doxee. Nga xam ne kon daara ji ab tàmbale metti woon na lool, waaye nag mbir mu nekk boo ko sóoboo te bàyyi fa muy mujj mooy sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Loolu moo indi daara ji fi mu nekk nii. Ba tax na fi ñu toll alhamdulillahi rabbil alamin, na mu ko defe woon sa door ga suñu borom dafa na si tawfiq ba lu baree bari si ak jàppandal mi si am ba ni mu ko bëgg a jekkoo lu si baree bari mi si gis lu kaw njort.
Ñaanal sama benn wëllëre boo xam ne dafa defoon ci politique yi rek, xam nga di politique loolu sax du ma bëgg mbukki, waaye teewul ñaan moom képp ku baax ku def lu baax rek yelloo nga ko. Te jëmm joo xam ne bii doo ko sanc daara ji mu xaw a kii dafa yëkkati ab place fe ca marché Ocass def ca la ca war lépp joxe ko ngir Yàlla, ngir la fay jógee di dundal daara ji. Loolu jëf la joo xam ne Sëñ Mbàkke bi mën na ci témoin ak sama yeneen nit yoo xam ne xëy na bëgguñ ku leen tudd ci ab rajo mën nañ ci témoin. Loolu jëf la joo xam ne képp ku ko def tamit jullit ñëpp ñoo la yoreel ñaan.
Promotion wu ren bii nag ñi ngi ko tuddee Sëriñ Xaadim Touré, muy magam, xalifaam, waaye nag sëriñ daaraam. Waral bi mu ko yëgee mu am ci mbégte mu rëy ak xol bu sedd guy.
Waaw, loolu de am nañ si mbégte mu rëy rëy rëy, waaye Sëriñ Fàllu dafa nekk loo xam ne suñuy wax si moom, sama diggante ak moom, li nit ñi gis si kaw li nekk si biir da ko ëpp. Ndax dañoo jàppee mag, jàppañu wajur muy Baay Saalix, jàppañu it ab sëriñ daara, te ñett yooyu benn bu nekk boo ko toppee def ko nam war doy na sëkk yeneen yi de yeneen yi di ñëw. Moom nag daf benn bu nekk da ko jox xaqam ba mat sëkk. Ndax ki am doom mu di taawam mu tuddale ko, kooku am na lu muy dox sa diggante ak sa diggante ak moom, ndaxte tudde la bis bi, tudde tur wi nga xam ne si moo di taawam moo jiitu, moo ko jiitu. Ki am doom tudde la ko nag, am bis bi nga gën a bëgg gën ko fonk tudde la ko, kooku moom desee la tudde dara. Moo tax bi muy agsi si ñun rek dem rek muy wax ak am ko koy tooñ na ko yow bis bi nga xam ne moom nga ko tudde, di ko tooñ nag naan ko te nga kii dana ko man moom rek laa koy tudde. Waaw, kon kooku lam téye si xolam ak fa nga xam ne si fa la ko àgg, ñun xam nañ ko bu baax, jàpp nañ ko bu baax.
Daara Sëriñ Fadlu Mbàkke li tahfiidil quraanil karim wa tarbiyatil islaamiya, ay gis-gisam kawe lool ci ëllëgu xale yi mu yor, waral fu mu toll mi ngi ci ay sànce ak ay sémb ak ay naal ngir jëmale liggéey bi ca kanam. Rawatina ginnaaw bu xale yi mokkale alquraan, ñu mën fee wéyal seen njàngum xam-xam, waaye mën fee wéyal seenu tàggatu ci wàllu métier lu mel ni formation professionnelle.
Ñu xalaatee nag xam ne mbir moom boo koy sos xamal li ngay tàmbali, waaye fa muy jëm bu ko xam la la tax a jóg tamit bu yéene ji rafetee mën naa yaatu. Te na am beneen gis-gis boo xam ne fekk loolu amoon nañ ko, mooy am nañ gis-gisub ne nii ñu bindee daara ci àddina bi nga xam ne ci Sénégal sax laay wax ak Afrique, nga xam ne jàpp nañ ne képp kuy jàng rek ci fitna nga war a jànge, wuute ak sama gis-gis man lool. Xam nga damaa jàpp ne alquran wala xad yassarna alqurana li shukri jooju alquran di wax, sëriñ bi liggéey na ci lu ko màndargaal, Waaw, liggéey na ci lu ko màndargaal. Te loola mooy xale bi gëm naa man ne mën naa jàng ñu yar ko te ab yar du ko laal, ndaxte man def naa ko, jàngal naa nit ci sama loxo koo xam ne wóor na ma ne musuma koo dóor ci biiru mbaar, te jàpp naa ne kenn gën ko wattu alxuraan. Loolu nag mën naa bari ci xale yi. At mu ne am na lu ñuy siifur loo xam ne moom la ñuy fexe mu féete boor, ñu siifur leneen. Projet bi jiitu muy daara Sëñ Fallu bi mu noppee, boo fa duggee couvrir ko da nga ko gis, dañ cee teg internat Soxna Jaara bi. École bi tege ci, yaa ngi gis chantier boobu, bâtiment boobu ngay gis chantier la boo xam ne moom it pour yokk classe, ndax dañuy def méthode buñ période buñ jëlee ba yëg ne classe yi fees na, dañuy arrêté. 6 mois yi ci ginnaaw yëpp dañoo arrêté woon inscrit yi, war koo tàmbali ci janvier bi. Suñ jëlee tamit ba jël nombre boo xam ne classe ki leen jàngal ak seen dund mi ngi fi, dañuy arrêté. Ndax li koy sabab mooy su fekkee ne da ngay def période bu ne ngay jël, léeg-léegi liy problème mooy da ngay yor dundub 20 xale, xale yi di wéy di inscrit wu, ngay togg la nga daa togg. Xale yi mën nañoo yokk ba war a doon dund 30 xale te yow doo ko sax yëg. Kon nag li la ci mën a musal mooy ngay def ay inscrit, mooy période bi ngay inscrit da ngay xam ne mbooloo sangam ngay inscrit, seenu dund lii la. Nga xam ne fa sens rek da ngay yokk loolu ngir suñ ca dolli ko alhamdulilah, suñ ca dolli ko tit ab dund moom du doy ci ay xale. Li ci des muy chantier yooyu nga gis, école day am centre formation boo xam ne pour xale yi la, ñi nga xam ne dañoo jàng ba noppi di nekk ci école bi, dañuy mën di gont foofu, ñu leen defal ñii tailleur, ñii menuisier bois, ñi leneen ak leneen, ba keroog waajur yi di ko soxla. Te loolu bu koy def it da koy boole ak di jàng ci école bi, ngir bu amee niveau bi war a am mën a def candidat libre dem àggale njàngam. Ndax xale yi buñ profité ci seen aas, su ëllëgee liñ bëgg ci ñoom lépp mën nañ ko am. Waaye su fekkee ne da ngaa topp néew xale gi ak néew doole gi ba mu ëpp, lim man sax du ko def, te loolu day indi tardement ëllëg.
Daara Sëriñ Fàllu Mbàkke lëkkaloo ak daara internat Soxna Jaara Buso di sant mbooleem ñi koy jàppale, muy wayjur yi, jàngalekat yi, dëkkandoo yi ak ñi nekk ci waañ week ci toppatoo xale yi ak sëriñ daara yi ak mbooleem ku wuy si wooteem bi, di leen wax jërë ngeen jëf.
Mboolem ñi fi nekk nag maa ngi sant seeni waajur, ndax fii moom wax dëgg maa ngi sant Yàlla, waajur yëpp am nañ compréhension ci daara ji. Ndax ñun tamit suñ programme loolu la, mooy boo ñëwee te amoo compréhension, dañuy fexe suñ diggante yam foofu nga dem, ndax duñ am temps wu bara lijjanti xale yi, lijjanti seeni waajur. Loolu rek mooy programme. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla suñu borom dolli leen tawfiq, ngeen leen a dëgëral. Di sant tamit mboolem waajur xale yi, waa internat Sëñ Fallu bi ak internat Soxna Jaara bi, di leen sant suñ daam, di sant ñëpp, di leen gërëm. Waaw kay, di nuyu waa kër Baay Saliou yëpp, di ko teg ci loxob suñu Xaadim Touré mi suñu xalifa.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.